Mbokk internet yu IYAT TV, dal leen ak jàmm. Muy nag ab information bu nga xam ne rek kii di maître Ciré Clédor Ly daal dina koy jot a jàllale. Bi la yoon nag mu daal di soxal dossier Ousmane Sonko. Tax nag gannaaw moom mii di maître Ciré Clédor Ly jot a xamle ne depuis le premier booba ba tey mi ngi gis nekkat dañoo daal di barricade fi nga xam ne moom mooy kër kii di président Ousmane Sonko. Gannaaw gi nag ci la daal di bind ab lettre ki nga xam ne moom mooy ministre de l'Intérieur pour nag ñaawlu ak naqarlu mbir minimel, rawatina sax daal di koy jotal ay kàddoom ne ko kat ñun ñi nga xam ne ñooy avocat yi Ousmane Sonko dañ kaa soxla, rawatina nag lépp lu nga xam ne rek dafa dellu ci wàllu communication, ndaxte kat jamono bi ñu toll nii daf kaa soxla lool. Wante moom mii di maître jot a xamle ne kat gannaaw bi mu envoyé li nga xam ne rek moom mooy lettre bi ni mel ci ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur, mën na ne toog na ab diir bu yàgg yàgg kenn répondre ko. Wante kat ba ñu koy répondre, nee na la mu jot nekkul lu nga xam ne rek lu ko neex la. Lan la maître jot? Mu daal di xamle que ne kat dama jot li nga xam ne rek moom mooy message bi ni mel, te muy ministre de l'Intérieur daal di xamle que ne kat ñun dañoo jot ay ordre yu nga xam ne rek moom moo ñu xamal ne yéen ñii nga xam ne yéen a yor lépp lu dellu ci wàllu maanaam tàggatuk wala sax ngeen nekk ay avocat kii di Ousmane Sonko, amu leen droit ngeen gisante ki nga xam ne rek moom mooy seen client. Te loolee ordre yu nga xam ne rek dañ kaa jot depuis 3 jours mi ngi nii. Moom mii di maître Ciré Clédor Ly mu xam ne que ne kat jaabante naa ay yooni yooni yoon foofale nga xam ne rek moom mooy kër Ousmane Sonko, wante bu ma demee naqar aku tiis laa fay jëlee, ndaxte kat dañ mooy refoulé, renvoyé ma, ne ma delluwaatal fa nga jóge woon, ndaxte kat fii nii mënoo fee dugg. Loolee kat moom la maître Ciré Clédor Ly doon dénoncé, di wane kat injustice bi nga xam ne rek dafa am ci réew mii. Kan mooy joxe ordre yi ba tax kenn mënta gisee que ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko?